Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Amadou Ba bu Pastef te ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba préfet bu nekk Tivaouane jëlee akum ndogal daal di interdire ay rassemblement yi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef di daan amal ngir daal di jaay seen carte membre yi. Ñu ne déetawaay, ñaari préfet yu daal di féetewoo ca Mbour daal di amal tamit ay interdiction, daal di tere waa parti bi di Pastef akub rassemblement bi ñu daan amal ngir daal di jaay seen carte membre yi. Kooke yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Amadou Ba bu Pastef ne lu leer ba am moom mooy que ne akub rassemblement pacifique bu akub parti politique di amal ci réewu Sénégal, ne constitution bi ci wàllu boppam moom moo ko daal di permettre. Donc ne akub préfet, yoonu Sénégal joxu ko sañ-sañu mu daal di interdire akub manifestation bu pacifique sans mu daal di andi ay motif. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy soññu bépp leader bu daal di bokk ci parti bi di Pastef, bu fekkee ne daal dinay ñaan akub autorisation te akub préfet daal di koy tere mu daal di amal goxam akub rassemblement pacifique bu parti bi di Pastef war a daal di amal, nee na daal di jël document yooyee daal di koy jébbal secrétaire général bu parti bu daal di féetee foofee. Ne bu ko defee kookee dina daal di jël document yi daal di ko koy transmettre moom mii di Amadou Ba. Nee nag document yooyu yëpp bu ko jotee dina ko documenté ba noppi daal di koy jébbal waa Cour suprême ngir ñooñee daal di jël seen responsabilité, daal di wax daal di koy jëmale ci préfet yi nga xam ne bu membre gouvernement bu bees bi di déplacé wu di ñëw seeni gox, ñoom seen wàllu bopp ñoom ñooy génn daal di koy accueillir ci akub rassemblement boo xam ne au préalable ñoom sax duñ daal di joxe akub autorisation. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne léegi ci réewu Sénégal lenn rek moom moo fi daal di changé, te moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko nekkatul premier ministre. Ne kookee bu continuer woon di nekk premier ministre ba tey ci réewu Sénégal, benn préfet du am fitu di interdire ay rassemblement pacifique yoo xam ne waa parti bi di Pastef dañ ko nama daal di amal seen gox yi. Ginnaaw li ni mel, kii di Mbaye Dione daa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, biral na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci jëmm kii di Ousmane Sonko di ancien premier ministre ci réewu Sénégal, ba noppi daal di teel tànk bu baax a baax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mbaye Dione, ne contexte politique bu actuel ci réewu Sénégal ci wàllu boppam moom moo war a daal di sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di dissoudre assemblée nationale. Ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du mën a gouverner réewu Sénégal daal di nekk à l'aise lu dul ne dafa jël ay responsabilités am daal di dissoudre assemblée nationale. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne même bu fekkee ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dissoudre assemblée nationale ba noppi, waa parti bii di Pastef daal di koy gagné ci élection yi, ne même bu fekkee ne ñooñee dañuy continuer di yore majorité bi biir assemblée nationale, ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yore na ay leviers yi nga xam ne mën na faa daal di jaaree ba daal di dévier majorité boobee daal di nekk biir assemblée nationale. Ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko ak waa parti bii di Pastef, lu leen tax a daal di jug moom mooy nërmeelal gouvernement wu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te ne li ni mel moom moo sabab ñooñee à chaque fois ñuy branler ay menaces daal di koy jëmale ci ako possibilité wu motion de censure bi nga xam ne mën nañ koo amal biir assemblée nationale. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moom ànd na bu baax a baax si lu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bugg a coupler élection yi ci réewu Sénégal. Bu ko defee ñu daal di boole élection législative yi ak locales yi ci réewu Sénégal. Bu ko defee tamit ñu daal di économiser xaalis bu bëree bëri, ndax ne buñ séparé élection yooyee, lu mu deedee réewu Sénégal dina ci daal di dugal lu tolloog 30 milliards, te ne buñ ko boolee 15 milliards rek lañ ciy daal di dugal. Kàddu yooyu nag kookee di Mbaye Dione daal di biral, képp ku ci amal akum ñàng da nga daal di gis que ne kookee croche-pied lay daal di amal jëmale ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu ko woon que ne pare naa pour transhumer, bis boo ma soxlaa dinaa daal di ñëw. Ndax en réalité kookee di Mbaye Dione ak ku mu wuti ci partem boobee di AFP di Moustapha Niass, ñooñee ay élément wu système bi la, fépp fu nooy boo leen ooyee ñu daal di fay takk. Ginnaaw li ni mel, kii di Madiambal Diagne di ak personnalité politique ak publique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu groupe de presse bi ñu dippee Avenir Communication, biral na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu waa Uganda daal di présenté tamit seen candidat bugg a buntu xatal kii di président Macky Sall ci lu mu nama daal di nekk secrétaire général bu ONU. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Madiambal Diagne, ne neexut ba neex, waaye lu waa Uganda amal te moom moo jël ki ñu dippee Olara Otunnu daal di koy def seen candidat ngir mu daal di nekk secrétaire général bu ONU, te mu fekk que kii di Macky Sall Day akub africain nekk sénégalais posé na candidature am ba noppi. Ne li ni mel day daal di firndeel que ne ba tey daa am ay xiiroo, ay ŋaañoo ci continent africain bi. Ne non seulement jëfin joojee waa Uganda daal di amal rafetul dara, waaye ne dañ koo amal ci contretemps boo xam ne kii di président Macky Sall officialisé na woon candidature am ba noppi, daal di wax ko programme am ñaari yoon. Donc ne waa Uganda waruñu woon a daal di jël initiative bu ñaaw boobee ñu daal di jël, nga xam ne nu munta daal di sabab lu dul seen candidat daal di ñàkk, waaye tamit daal di wàññi ay sensu kii di président Macky Sall bu baax a baax ca biir ONU. Ginnaaw li ni mel, kii di Khadim Bamba Diop, di akub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, daal dinay am akub sàkkutif daal di koy jëmale ci député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef te ñu daal di nekk biir Assemblée nationale, te daal dina leen di ñaan buñ toppati kenn ku bokkoon ci régime président Macky Sall ci Haute Cour de justice, ndax ne loolee du lenn lu perte de temps. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Khadim Bamba Diop, ne lu sabab mu daal di biral kàddu yooyee moom mooy que ne daal dinañuy topp ci lu tolloog six ministres yu bokkoon ci régime président Macky Sall ci biir Haute Cour de justice, waaye ne ci waxtu bu ñuy wax nii kenn si ñoom rek moom moo daal di nekk ci kaso bi. Ne topp nañ fi Mansour Faye, topp nañ fi Ismaïla Madior Fall, topp nañ fi Salimata Diop Dieng, topp nañ fi Sophie Diop Gladima, topp nañ fi kii di Moussa Bocar Thiam. Waaye ne ñooñee ñëpp dañ leen a mujj daal di bàyyi ñu dem daal di ñibbi seeni kër. Ne mel na Moustapha Diop lañ daal di téye, daal di koy tëj ci kaso bi. Te ne boo amalee akum ñàngat daal di koy jëmale ci dossier ñooñee, da ngay daal di gis que ne justice su réewu Sénégal ci wàllu boppam moom moo sàkku ci député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ngir ñu daal di toppalu ñu bokkoon ci régime président Macky Sall ba noppi, justice su réewu Sénégal daal di libéré waat ñooñee, daal di leen di setal. Ne kàddoom yooyee lu koy daal di firndeel moom mooy que ne Cour des comptes bi nga xam ne ay magistrat ñoom ñoo fay liggéeyee, ñooñee ñoom ñoo sàkku ci député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ngir ñu daal di toppalu ay ministres yu bokkoon ci régime président Macky Sall, daal di koy jëmale ci ay détournement de deniers publics. Waaye nag ne ginnaaw ba député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef toppaloo ñooñee ba noppi, ne magistrat yi seen wàllu bopp ñoom ñoo leen seetalaat, ndax ne député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef benn sañ-sañ rek lañ daal di am, moom moo yóbbu la ci Haute Cour de justice. Waaye ne ci Haute Cour de justice boobee akub magistrat moom moo lay daal di àtte. Nee nag risque bi moom mooy que ne député yooyee buñ continuer di topp ñi nga xam dañoo daal a féete woon ci régime président Macky Sall te ñu amaloon fi ay ñaawteef, moom mooy que ne ci bépp dossier boo leen topp bañ blanchir leen foofee, ne même bu régime bi passé doo amati sañ-sañu toppaat leen ci kanamu yoonu réewu Sénégal, ndax ne yoonu réewu Sénégal da leen di setal ba noppi. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy sàkku ci député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ñu daal di xaar ba kii di Ousmane Sonko jël réew mi ci atum 2029, bu ko defee ñu tàmbale di topp ñoo xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te amaloon fi ay ñaawteef yoo xam ne dans les normes dañ leen see war a daal di topp ba noppi daal di leen di tëj ci kaso bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.